Beneen bi fi may ñëw mooy Mamor Mbaye, imbécile bi encore jógati na. Dara ñoru ko ci réew mi lu dul bakkanam, sàngara ak jigéen. Lii dong la topp. Tey mbubboo naan taaliba Serigne Touba. Taaliba Serigne Touba du jege sàngara. Doomi xaram bi day boo sa mbokk yi ngay jege ñu naan ay kii la. Xeeñ xun nag sàngara ngay def. Doomi xaram, wax nañ ma ko ci sa biir mbooloo googu lañ ma ko waxee. Na leer. Doomi xaj boo xam ni tekkiwul dara. Bu la neexee nag nga bu dul woon gaa yi, sa ndey lay saaga tey. Dégg nga? Sa ndey lay saaga, doomi xaram. Sa ndey jurul lu dul ab doomi xaram, ab wëndëng. Dégg nga? Ab wëndëng la bëgg. Maanaam maam Borom Touba dañ ni woon yonente bi la doon roy ba daan may mindaanam. Kon nit du nekk taalibeem ba noppi yaafuus di wër di yalwaan. Yow, maam Borom Touba jàmbur la ci yow. Te ñun xëy na bu fekkee ne maanaam ni ñu wax ni moom la taxawee woon ci réew mi, noonu la taxawee woon pour protéger Sénégal, kon doonul jàmbaar ci jàmbur ci ñun. Maam lay doon ci ñun. Na leer. Dégg nga, ginnaaw ñi fi nekk moom waxuñu la dara. Yow ngay jéem naan ay sama jëwriñ sa waay. Yow yaa sa jëwriñ ca xaj. Sa jëwriñ di sàcc suñu suuf si enregistré, dem làqatu ci mbaamu ci ginnaaw yoonu jàmbur. Sa jëwriñ sàcc la, man maa ko wax. Dégg nga, sa jëwriñ ci boppam sàcc la. Dégg nga, loolu mooy dëgg. Te gouvernement bi lu mu ci am da ko war a topp ndax sàcc la. Dégg nga, Mbàkke yu fay di nit comme nit ñi, xamul dara ci diine, maa ko sut aliwa. Man dama xamul nan la murit yi mën a sàgganee ba def ko jëwriñ. Dégg nga, man loolu mooy sama question fu mu toll nii. Xaala wala kasiran xamu ko ci diine ji ba noppi di jiite. Da ngeen ko mën a da leen mës a tekkil benn aaye ci alxuraan? Ah, di fen rek, topp jamono bi, sàcc alalu askan wi. Ah, bu nit ñi dee dee wala di torox, moom la. Képp kuy taalibe maam borom Touba, man maa ko wax. Te sa xol bii nga ni danga cee def xawma jëwriñ sàcc boobu noonu, doo taalibe maam borom Touba. Te nga xam ni kii sàcc la. Waaw, doo taalibeem. Attention, ah, mouridisme ay jullit dañ cee am. Lu leer laa lay wax. Man sama wàllu côté, sama côté yaay, chaque jour ma wax ko, ay murit lañu, mais danañu julli di woor. Dégg nga, sama goro seen côté, yaayam ak papaam ay murit lañu, mais danañu julli di woor. Dégg nga, kon ay jullit a ci am. Dégg nga, Mbàkke yu fay bandi la, man maa ko wax. Bu réew mi tardé, nit ñi di dee à cause de moom la, mbaamu xaraam la, man maa ko wax. Dégg nga, yow da nga yaakaar ni yéen maanaam ni nga ñuy dajalee nit ñi di ñëw di leen attaqué, ñëpp a leen ragal. Nax nga sa bopp. Loolu jeex na ci réew mi de. Alxuraanu karim laa lay giñal. Ku ci yaakaar ni yow am nga lu yow ba lu nekk ci yow ba nga war a ñeme sénégalais yi, wala yow nga ne yow sénégalais yi dañ laa war a ragal, wala dañoo war a naam sa na taxa kii ragal la, wala yow di la sóoraale, nax nga sa bopp. Kenn sóoraale wala naan kotu sàngara bi nga doon, doome xaram bi. Ah, yow sa yow doome xaj ngay dëkk ci mooy yàlla, téye jabaru jàmbur yi, dëkk ci mooy yàlla. Lépp lu leer la. Yow Mamor Mbaye, alxuraanu karim laa lay giñal. Dégg nga, bu ma nekkoon Sénégal ma jox la rendez-vous ne la foo bëgg ñu daje fa. Barke alxuraanu karim, foo bëgg ñu daje fa laa la wax de. Man mu xeebu mii kese, mbaa mu xaram bi nga doon. Yow gars yi dañ laa waxul dëgg. Dégg nga, taalibe maam borom Touba kuy jàmbaare la war a doon, kuy dóoruwaar di liggéey, comme ni ma ñi ma xam ñu nekk ci dëkk yi di liggéey. Dégg nga, comme ñi ma xam ñu nekk ci dëkk yi te duñu tooñ. Doomu xaram bi, yow kan moo la sóoraale? Ah, kan moo sóoraale sa maam? Ah, doomu xaj, yow maam borom Touba jàmbur la ci yow. Da nga koy naan yow xam maîtriser woo ko sax. Loo wax ci histoire am di fen. Ah, ci ay mensonge dong nga nekk boobu ba léegi. Kenn waxu la dëgg nag. Na nga xam ni fii kenn ragalu la ci réew mi. Na nga nekk nit. Dégg nga liñ la wax yow Mamor Mbaye, gënoo ñoo nekk ay góor yàlla te gënoo ñoo tàng. Loolu laa bëgg nga def ko sa bopp bii. Dégg nga, Mbàkke yu fay mënoo koo protéger laa la wax. Dafa enregistré wu ci jamono Ablaye Wade. Dégg nga, te dañoo te ñii fi nekk nii dañoo war a xool dossier ma. Ñi fi nekk nii dañoo war a xool dossier Mbàkke yu fay laa la wax. Di tiitaru ay milliards nga di ko def say takku doom ak yooyu, te alal bi yëpp sénégalais yi ñoo ko moom. Man ak yow ak yow ñoo ko bokk. Ah, ñu waroon fajoo ci, ñu waroon ci def lii, ñu waroon am suuf, tabax ngeen fi bakkane yëpp.
Ñun mënuñoo am kër ci réew mi. Dégg nga? Mënuñoo am kër ci réew mi laa mënuñoo am terrain, même loo yor sa xaalis, yor sa xaalis, mënoo am dara ci réew mi, ñun mënuñu koo yor. Dégg nga? Fépp fu baax ci réew mi, doomi xaraam yi jël nañ ko, réserver ko pour seen bopp. Ah, affaire yi day jaar yoon. Ah, lu leer laa la ñuy wax, day jaar yoon. Te normalement fii sénégalais bu ci nekk da ngaa war a ñëw fàq ñëw dëkk. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko moom, mais ñun sa ay doomi xaram ñooy jël suuf si def ko ay hectare, def ko ci seen tur, di ko séddoo, di ko jaay, di ci def ay milliards. Yow da ngeen ñoo mën a gondi. Mbackiou Faye, demal nga porte ma plainte laa la wax. Yow déclaré naa la guerre, man maa la ko wax. Tant que maa ngi wax, gars yi danañu leeral ci yow. Man maa la ko wax. Man mu xeebu mii, man mu ndaw mii, saa su ma neexee dinaa wax ci yow ba xam yow yaay kan. Ay sàcc ngeen, ngeen naan ma ay taalibe maam borom Touba. Ah, ay sàcc xaramata njaay ngeen, nga naan ma ay taalibe maam borom Touba ak jëwriñ. Ah, dégg nga, làqatu ci gannaaw taalibe yi. Dégg nga, te yow bu fekkoon ne yow taalibe yi ngay àndal bi la ñuy Macky Sall di rey chaque jour, ma koy wax nag. Dégg nga, ñoom ngay àndal mbaamu xaram bi. Ah, yow nga bëggoon fi maintenir Macky Sall, yow Mbackiou Faye doomi xaram bi di génn. Man maa wax lii, yow man maa Mor Mbaye, man maa ko wax Mbackiou Faye. Dégg nga, doomi xaj. Dégg nga, bu fekkee jaral na la ko, jaral na la ko, na la gars yi wutal visa nga fekk ma fii. Dégg nga, bu la ko jaralee, dégg nga, bu la ko Mbackiou Faye jaralee, gars yi am nañu doole, nañ la jox visa nga fekk ma fii. Dootoo ñibbi Sénégal lu dul ci avion lañ la yab, ci avion lañ la yab, ci kees. Barke alxuraanu karim maa ko wax. Yéen bandiwu leen sax, alxuraanu karim laa lay giñal. Boo amee fit, dégg nga, nga ni Mbackiou Faye daf la ko jaral, na la gars yi mën nañ laa jox visa, nañ la jox visa nga ñëw fii jéem a lijjanti ni yow ngay tapet. Tant que utiliser woo ay dof ànd ak ñoom, doo dem songi nit. Ngay mbaami xaram yow Mbacke Mamboor. Ah, mbaamu xacc ngeen doon, amoo leen benn njariñ ci réew mi. Dégg nga, Mbackiou Faye vrai ba doola la nag. Dégg nga, laay ja sax bi mu fi jëndee suuf te da ko jëndoon de, dem ba gagné procès bi ba ñu xam ne lii alalam la, moo ko jënd te milliardaire la, te mën naa justify fan la jëlee xaalis bu mu ko jëndee, mën na ko justifier. Moom laay ja bi mu paree daf leen may seen kër. Yow doomi xaram bi, yow Mbackiou Faye, da nga ko mën a justifier? Yow da ngaa mën a justifier yow fan nga jëlee xaalis bi ñu la joxee suuf? Mënoo ko justifier, te terewul yow am nga àll bu yaatu, nga dem ne léegi ña tabax te ñu moom seen suuf, léegi yow da nga leen ñi xaw ma porte plainte, xaw ma nu mu doon, xaw ma nu bëgg nangu seen suuf. Vrai ay dëmm ngeen, man maa ko wax. Dem bëgg a laaxatu ci ginnaaw yoonu jàmbur, yoonu jàmbur nga bëgg cee làqatu di toroxal ay sénégalais. Ah, réew mi ay affaire u dëmm rek moo fi nekk saa yi, moom la gars yi di def nii, ñuy fontoo nit ñi naan ay ku ko tudd dugg na fii. Xanaa booy boobu nga yab, xaw ma làmmiñu daaru la sax, et puis du làmmiñu Dakaaru, làmmiñu daaru la. Doomi xaj, yow da ngay sóob, yaa ngi noonu, sa sàngara sax wees reesagul ngay toog di fonto nit ñi. Sàngara bi nga naan sax reesagul ngay toog di fonto nit ñi, doomi xaram bi nga doon. Ah, dégg nga, comme lii la ñu mën a am yow, lii la ñu mën a toog rek wax ak yow, doomi xaj. Ah, yow gouvernement ban moo la ragal ak di la wër? Kan moo lay wër? Ñëpp dañoo yaakaar ne dañuy dem làqatu ci yoonu jàmbur, am nañu privilège, am nañu doole léegi, am nañu paawa, ndax làqatu ngeen ci ginnaaw yoonu jàmbur. Dégg nga, na ngeen xam ne yéen taalibe yi, yéen laay waxal. Maam Mor Mbaye bu sañoon Macky Sall moo fiy toog, bu leen bokk ak moom jëm fen, man maa leen ko wax. Maanaam maam borom Touba santaanewul lu dul jaamu leen Yàlla, sama bopp laay jaamul Yàlla, loolu la santaane. Ku fi nekk di tëgg, di tamax, di tëñëx, yow la, mais du moom. Li mu wax dafa leer. Ku fi nekk di arnaquer doomu jàmbur yi wala di saaga ndeyu jàmbur yi, yow la, bokkoog dara maam borom Touba. Mbaa mi xaj yi ngeen doon. Nit ki booy ànd ak moom sax da ngay dem nga jàng ko, nga xam ko li mu doon jàng lan la, lan la doon jàngale. Topp ma riirandoo bi genre gànne masare tooñkatu xaramata njaay yooyu, topp ñooñu rek ñuy dem di wut xaalis ci yoonu jàmbur, di wutal noonu maam borom Touba te nekkatu fi. Lii moo fi am. Ku ko wax wax, ku wax lii mooy dëgg, ku waxul loolu it mooy dëgg. Lii moo fi am. Waaw, amul leneen. Yéen da ngeen yaakaar nit ñi dañ leen ragal, c'est parce que lan? Ah, bu leen fontoo nit ñi, ah, dem leen ngeen liggéeyi. Dégg nga, Waruñoo dajale fii ay mbooloo ñu lànk bañ a liggéey. Loolu day tardeel réew, te ku ci feebar réew mi war laa faj. Dégg nga, ku ci sonn wala dara réew mi war laa faj. Ngeen nekk ay kuréel lànk bañ a liggéey, nekk fii di fontoo nit ñi. Ah, doomu xaj. Li nga am fan nga ko jëlee? Nettali tukki jàmbur bi. Jàmbur la ci moom de. Maam borom Touba jàmbur la ci moom. Li nga am fan nga ko jëlee? Lo nettali tukki jàmbur bi de moo tax ma am kër. Nettali tukki jàmbur bi, maam borom Touba jàmbur la ci moom de. Dégg nga, moo tax maa nga am, may nañ ma tool, may nañ ma lépp, may nañ ma góor Yàlla yoo xam ne may nañ ma, nga ni ma yow góor Yàlla nga yow. Doomi xaram bi, te bu ngeen jógee sëgg ci doomu jabaru jàmbur yi. Mais heureusement ci taalibe yi sax ngeen ñuy sëgg seen jabar yi, parce que dañuy am ay dof yoo xam ni dañ leen ñuy topp, yaakaar ni yéen ay nit ngeen. Fu ngeen fekk sàngara naan ko. Doomu xaj di woote woo ay maam borom Touba, ay taalibe maam borom Touba. Maam borom Touba Muslim la ñu jàngal, Bukhari la ñu jàngal, imam Malik la ñu jàngal. Boo xoolee ci ay mbindam yi nga xamante ni moo ko bind dëgg dëgg dëgg, ci ñooñ la doon roy. Ndax c'est parce que jàngoo leen moo tax ñu xamal leen ko tey. Dégg nga, nekk fii naan ko ay naaw naag lii naag, di ko fenal, di ko sosal pour raxas bopp jàmbur ñi, pour raxas bopp doomu jàmbur yi, ah, di fontoo nit ñi, di lan toppale. Ku leen topp rek àdduna bi tardé, waxuma la àdduna bi, mais réew mi day tardé. Fu mu toll nii liggéey la ñu woote. Boo dee góor Yàlla, demal nga liggéeyi Mamor Mbaye. Doo sarap laa la wax, man maa ko wax. Waaw. Heureusement gars yi ñoo fi tere saaga, mais heure bi defaral naa la lu tooy xep. Waaw, daanaka du métier sax, mësuñu koo bëgg. Mësuñu koo bëgg, ah, gars yi ñoo ñu fi poussé woon ba ñu xaw a xaabaabal rek, mais mësuñu koo bëgg. Ñëw taxaw wax suñu ñu am njariñ, dox suñu dox, loolu kese la. Dégg nga, bu leen ñu fontoo laa leen wax. Réew mi day changé te dara. Demal nga laal fi kenn xool ba xam doo dem ci kaso. Jamono bii du jamono Macky Sall, loolu laa bëgg nga xam ko. Jamono dëgg la. Kooku nga naan làmmiñu Dakaaru xaw ma yaa ngi koy wër, da ngay sóob, da ngay sóob. Boo dee góor Yàlla la, dégg nga, Assane Diouf na nga ko gaawale woon, demal nga gaawalee ko ci làmmiñu Ndakaaru. Làmmiñu Ndakaaru wala làmmiñu Daaru, am nga droit protéger sa bopp, man maa ko wax. Waaw, violence au domicile, ku dugg sa kër boo yoree fetal tojal bopp bi, man maa la ko wax. Ku dugg sa kër di la merde, boo yoree fetal tojal boppam. Dégg nga, ay yooyu ngeen daan def di dem di fonto nit ñi, ay fàllu fàll kii nu mu tuddati, naankatu sàngara boobu, tuxkatu yàmba boobu, fàllu fàll mbawar moom la tudd da jambar wi fi nekkoon rek jamono Macky Sall, jël sa jabar dem libéré ko gouvernement bi, ñu def ko chargé des missions. Xamoo lan la ko gars yi di def foofu noonu. Yow na la indil loo lekk rek ngay mën a jël avion yenn saay. Léegi tey la taalibe yi di fontoo naan ay taalibe Serigne Touba la, damay protéger Serigne Touba. Boo ngeen doon protéger Serigne Touba, ñii di yàq deram, di tëgg ko tëñax ci ñooñu ngeen ñuy wax di yàq deram, loolu day lislaam. Di tëgg tëñax ak yu kenn xamul, ci ñooñu ngeen ñuy wax. Bu ngeen doon taalibe Serigne Touba, ay taalibe Iblis ngeen, man maa ko wax. Li ngeen topp ak li maam borom Touba toppoon du be comme Yàlla ak Yàlla, comme Yàlla ak Yàlla, man maa la ko wax. Ngeen ñi ay mbaami xaram nga naan ma fii nii ki naa. Bu ngeen bëggoon maam borom Touba bi fi tubaab bi nekkee teg fi ay élément am, kon ñoom ngeen ñuy xeexal. Mooy Macky Sall mii fi jóge récemment. Ku naan bu ma fekke woon jamono xare Badar damay simeeku xare, dégg nga, te tey nga fekkoon fi jamono Macky Sall, nga ni miig ànd ak Macky Sall, kon xam nga ni da ngay fen encore une fois. Li ngeen ñuy xeex ak li maam borom Touba doon xeex comme Yàlla ak Yàlla, lii mooy dëgg nag, dégg nga. Ci lii lañu mës a toog nag. Waaye koo ko wax rek mu ne ya saaga na xalifa général, naa fekk xaraamata njaay fenkat bi. Ñun dem nañu ba jàngat ni xalifa bi bëri na ci loo xam ni du ci lenn, ay bandi ñoo ko wër di tëgg seen mafia ci suuf. Loolu dem nañu ba Yàlla xamal ñu ko ba ñu leer, ba mu leer ñu sëñ bi xalifa bi bëri na tappale yi am fii nii du ci lenn, ndekete ay mbaami xaram ñoo koy organiser pour wutal leen noonu. Loolu mooy dëgg. Waaw, da ngeen fontoo nit ñi fii naan da ngay fi dugg ci ay kër jàmbur ak ay violation domicile, dégg nga. Jox leen nit ñi ndigal, ku dugg sa kër di la fontoo, boo ko fa loo ko fa def am nga ci droit, dégg nga. Ba xam léegi kon ñu réglé. Yéen chaque jour bu ngeen xëyee Mbàkke yu fay tamit discours am yooyu, discours am yi loolu la. Waaw, sëriñ bi moo fi mën yu mel noonu dugg na fii, même bu fi mënoon sax sëriñ bi santu leen ngeen di ko waxal, santu leen ko, dégg nga. Waaye yooyu yëpp jaaxle nañu, dañoo bëgg a jaxase réew mi. Léegi benn nit bu ñëw tontu ñu ni ya léegi Pastef la bokk, loolu dong la ci jublu moom Mbàkke yu fay, dégg nga. Li nga sàcc delloo ko, moomoo ko. Suufu sénégalais yi nga xamante ni am na ci yoo xam ni Sonko da koo annulé, loolu dong moo la metti. Waaw, loolu dong moo la metti, ndax da nga dem jaay ay nit doole nangu seen suuf. Man d'accord naa sax nga dem ci ñi moom seen suuf nga jënd ko, waaye dañuy dem fekk lu yaatoo yaatu ñu ni léegi dem jël ko gouvernement bi, suuf see kenn laalu ko, te fekk na am na borom. Léegi defaral ma kayit, defaral ma kayit. Sonko ak Jomaay bi ñu ñëwee, liñ njëkk a def mooy képp ko am suuf demal nga réglé ji ko. Man fii laa toog côté ba ma nekk adjoint maire ba woo ma ne ma ñëwal léegi mën ngaa ñëw defar ci say kayit. Damaa jënd samay suuf mu lew ma doom, mu ne ma léegi mën ngaa ñëw defar ci say kayit. Kon Sonko bi mu ñëwee jamono Macky Sall, lan moo tax ña mënuñu ko woon defaral citizen yi? Te pourtant da ngay gis koo xam ni ca àll ba lay jóge, dégg nga, juddu na ba am 60 ans ñëw ñu defaral ko titre foncier, dégg nga. Kon gars yi ñu ngi liggéey, du ñu ay dof, bu leen ñu fontoo. Képp ku yoroon suuf su ndaw ndawaan nee nañ la ñëwal, ñëwal nga légaliser sa suuf ci jamono Sonko ak Jomaay nag, dégg nga. Kon bu ñu kenn fontoo, ah, da ngeen moom nit ñi, dégg nga, di tappale di fontoo nit ñi comme ça là, ah, dégg nga. Le combat continue incha allah. Waaw,